Mbokki xarit yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen wax ne daal leen ak jàmm seen émission bi nga xam ne moo nekk Bii Gox. Bii Gox nag tey ñu ngi am mbégte ak bànneex bu baax a baax ñëw moom moo nekk Boune. Fii nag gis ngeen quartier bi ni nga xam ne noonu la bindoo, mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne ñoom waa Boune ñu ngi koy dund bu baax a baax. Nu ñu def dara nag lu dut ànd ak yéen découvrir li nga xam ne loolu la waa Boune li ñuy dund fii nii, ak ban quartier la ñu nekk, ak ñoom ci yan jafe-jafe la ñuy dund, ak lan la ñu nekkee fii. Léegi léegi lay doon. Su ko defee suñu interlocuteur bi moom dinañu ko faram-fàccee léegi léegi. Ke tungu ne nag du teew ñuy nataal. Ñu ngi fii ak benn maam boo xam ne moom dafa nekk dëkkandoo wala boog dafa dëkk ci wetu barak bi. Voilà, soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay di leen.
Tur bi nan la?
Yacine Ndiaye.
Yacine, quartier bi nu mu tudd?
Quartier Nguer.
Gis nañ ne lu koy soriwul dara wala bokk démb am na benn xale boo xam dafa lab fii nii ci bassin bi. Loolu ndax mën nga ci dellu si waat en tant que ki nga xam ne da ngaa dëkk ci wetu barak bi?
Mën naa cee dellu si waat. Koñ bi, quartier bi, ñun ñu fi nekk danoo sonn, dañu fee dëkk ne ñun dëkk nekk ci biir ndox mi. Ndox mi yàgg na fi lool, am na mag ñu fi nekk ba màgg fi ba doon ay mag. Ndox mi fii la leen fekk ñu doon ay gone. Ndox mi nu nekk ci sunu gone yi nekk ci di sëmb di ci féey bis bu nekk, mënuñu ci dara, danoo tere ba sonn, mënuñu ci dara. Xale yi bu ñuy ñëw seen day du leen yëg, ñu nekk ci di sëmb guddeeg bëccëg. Man sama waa kër ngi de, waaye mënalu ma leen dara. Dañuy daw a daw, dañuy kar ba sonn, dàq ba sonn. Danoo bëgg nag yéen sunu monsieur le maire bi ak ba ci Macky Sall, président de la République.
Laata ñuy ñëw ci monsieur le maire bi, yéen maanaam bu weesoo li nga xam ne moo nekk barak bi, ndax yenn saa yi da ngeen dëkk ak li nga xam ne moo nekk bassin bi, ndax du am ay jaan wala yeneen li di mel?
Am na ay jaan, am na ay jasig, lépp moo fi am, lépp fi am, ay jaan a ngi fi, jasig. Ndox mi dafee yàgg. Sàcc si bari na fi, sàcc bu ñu dàq mu daw dugg ci biir ndox mi. Xale bi lab démb, ab sàcc lañ doon dàq, mu daw dugg ci biir ndox mi, ñu fekk moo tax mu feeñ. Waaye bu doon toon loolu du gaaw a feeñ. Waa nun man mii la wax, man mii damaa yor ay bëy, ay bëy laa am yu dul jeex, moo maag samay morom ñëpp. Waa bëy yëpp sa xale yi dëkk ci koñ bi sàcc nañu leen, te ku ci sàcc da nga dugg ci biir barax bi. Barax bi dañu fi ay xaj, lu fi dee xaj kenn xamu nu mu toll. Sunu xale yi ñoom ñëpp dañuy sang xaj yi ci biir ndox mi di leen war.
Waaye maire, xanaa kon ñi fi faatu bari nañ, parce que fii ku fi jël bëy nga dugg ak moom ci biir barax bi, waxuma la bëy bi, waaye yow tamit di nga fi des.
Yàlla xam ne duñ fi des, sàcc si duñ fi des. Ñoom xam nañ yoon wi dafa bari yoon, ñoom xam nañ fi ñu jaar. Fii gone fi mën a dee, waaye mag du fi dee. Mag yi dañ fi dugg, bëy ñu fi sàcc, bu ñu sàcc bu ñu fi dàq ci ndox fii lay rawee. Ko xam nga ne du la jaral nga daw topp ko ci ndox mi.
Bu weesoo loolu tamit, jur yi dañuy faral di ñàkk seen bakkan bu ñu duggee ci biir bassin bi.
Bu ñu duggee ci biir ndox, man maa ngi yor samay béy fee ca kër ga, ne nañ ma génne leen, ma ne leen du ma leen génne ndax ndox maa ngi nii, bu ñu daanoo ci biir man mënu ma leen a génne, te bala nga leen a génne, bala nga leen a yëg ba ñu ba leen génne ñu dee. Jur yi dañu fi dee, tey la lii tey la fi am, waaye xale yi bis bu nekk ñu ngi ci biir ndox mi, bis bu ne ñu ngi ci biir ndox mi, xale yi mosuñu fee jóg, guddeeg bëccëg soo ko tey tey li am, waaye bis bu ne gone yaa ngi ci ndox mi.
Bu weesoo sàcc bi ak yi ni mel, lan beneen jafe-jafe ngeen di dund fii boo xam ne bu ëlëm na leen?
Beneen jafe-jafe, ñun sunu quartier bi dara la fi amul. Jafe-jafe bi danoo sonn, man de dama di mag, waaye bu fekkan gone laa bon ba tey takk naa morso. Sunu quartier bi dara amu fi, sonn nanu, dee nanu, tàyyi nanu, nu dara amu fi. Nun am chef de quartier bu nu defal dara, chef de quartier bi du lijjanti dara, du def dara, lu mu am def ci boppam. Nun noo ngi bëgg ñu fi dëkk. Man sama dama jënd kër, waaye bu fekkan dama fi luye bon ba tey tuxu naa bu yàgg, billahi wallahi, bon ba tey tuxu naa ndax koñ bu bon. Kenn mënu fi yar sa doom nag, kenn mënu fi yar sa doom, mën a yar doom. Xale yëpp a yàqu fi, sama doom ak sama doom yem ndax fu bon fii.
Bi tamit sonnalu leen?
Si buru bi man, si buru bi ma ne la lépp nu dañuy bëgg a dee, nun bokkatuñu ci àdduna bi sax, nun danoo sonn, dañuy bëgg lépp, nun lépp lañu boole. Defe ngeen fii ku fi dëkk, defe ngeen da ngaa ñàkk pexe moo tax nga dëkk fi. Chef de quartier bi dara la dul waxal. Man ku ma doon gis ba ci ma, ku ma gis man na maa wax ak yow, ndax man maa xam ne ma fi quartier bi sonn nanu, sàcc sonal nanu, bëgg nañ noo rey. Ah, ndox bi bëgg noo rey suñuy doom. Ku sa doom tëju nekkul ci sam néeg, saw fi ta ngi tëf tëf ne ma ngi ca biir ndox ma. Démb dañoo woote rek, kenn ku ne daw wuri sa doom. Waaw, ndax kenn man samay doom gone ngi tuuti lañu, waaye mën la su leen dara, ñoom ñëpp a ngi ci ndox mi di sama.
Xale bi pour yow ñaata at la am?
Xale bi wax dëgg Yàlla xaw ma, dañ na 13 at la am. Dañ na.
Góor la wala jigéen?
Jigéen, góor la, dafa muuma, dañ ne mënta wax.
Ci quartier bi la dëkk wala ci beneen quartier bi la?
Fii la dëkk, mook chef de quartier bi sorewuñ sax, mook chef de quartier bi seen kër sorewul sax.
Mel ni tamit mbalit bi fii ngeen di sottee seen i mbalit.
Dama ne gone gi nun dara, nun mbalit lanu, nun ñu mbalit lanu, nun mën noo bañ mbalit ndax nun mbalit lanu. Xam nga ne ku dëkk fii soo ñëwee fii xam nga ne nun mbalit lanu, du sañu noo bañ kenn tuur fii mbalit. Fii kat mbalit la, koo ko tere itam mënoo koo tere ndax fii mbalit la.
Lan ngeen bëgg yéen?
Nun li nu bëggoon, nun de sunu koñ bi li nu ci bëggoon, man de li ñu ci bëggoon, ku nu ñëw dimbali, ku nu dimbali ci barax bi ak ndox mi jële ko fi, ndox mi ak barax bi ñu jële ko fi. Loolu la ñu ci bëgg, la ñu bëgg ku nu dimbali, ku nu mën di dimbali jëlew fi barax bi. Boo nu joxee xaalis sax bëgguñu ko.
Barax bi ak ndox mi te dimbali nu ci sàcc si daal, loolu la nu bëgg nun. Bëgg nañu état bi bu ñi muy dimbali nun, bu ñuy wote ñun ñëpp dañuy wote ji, waaye dañuy sonn boo bëgg a dee. Nit ñi ñëw nañ fi mitin ba sonn, waxuñu dëgg, kenn ku ne day wut loo am rek, boo wutee li nga am ba pare kenn dutu la gis. Ah, danoo bëgg ku nu dimbali.
Mais jamono ñu toll ni tamit li des suñu diggante ak nawet bi bariwul, te gis nga quartier bi nu mu mel, ndax bu yaakaar nga ne tamit bu tawee ndax amoo leen ci benn tiitaange?
Bu tawee am nañ tiitaange, ma ko koy borom kër gu nekk fii nekk yaa gu nekk yaa ngi tiit ndox mi dugg sa biir kër. Su duggul sa biir kër sax tamit doo am foo jaar. Nawet bi bu jotee ñi dëkk fii ni ñuy sonne maar day taal.
Soxna si, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Man Soxna May.
Soxna, lan ban jafe-jafe ngeen di dund fii?
Ah, xanaa métti rek, yéen a ko gisandoo nii ak seen bët, kenn nettaliwu leen ko. Métti rek. Suñu doom yi ku ci añ ba pare mbala boo xëyee sax doo gis sa doom fii, ñoom ñëpp fii la ñuy ñëw, fii la ñuy fowee, ci ñax yi la ñuy nekk. Mooy loolu daal fii daal sal.
Damaa dégg ne ci biir ndox mi lay xale yi di sango, loolu dëgg la?
Dañ ciy sangu, dañ ciy sangu, dañuy dugg ba mu yegg si fii. Am na ñu ndaw, am na ñi nga xam ne ñoo leen sut. Dañuy sang di ñëw di fóot seen yére di ko weer, di sang seeni xaj. Seeni xaj ak yëpp boole si agresseurs yi yeeg bandi yeeg tuxkatu yàmba yee fi gën a bëri nag, fii la ñuy làkkatu. Sàcc yeeg yëpp fii la ñuy làkkatu. Su guddee yooyu duñu bëgg a rey ak mbott yi. Kook doo mën a nelaw, doo mën a noppalu ko. Fii daal luñ fi waaye mën a dimbale rek mu dimbaliñ te Yàlla tax.
C'est la première fois ngeen dégg am na benn xale bu fi lab?
Waaw, mais c'est la première fois ñu dégg ko, mais tamit ay malaak yooyu moom bëri na lu ñu fiy dee trop. Ay mala, ay xar ak ay bëy yooyu bu ñu duggee daal dañuy mooy loolu waaw.
Jamono ñu toll nii tamit bëgg ngeen li nga xam ne moo nekk état bi mu daal di ci taxaw bu baax a baax ngir ngeen denn ci situation yi ngeen di dund, ndax métti na tamit.
Dafa métti, dafa métti. Ñun dañoo mel ni ku dëkkul sax nag si dëkk bi, ndax wax dëgg fa Yàlla bu élection yi jotee ñun ñëppay daw voté ji, nekk di rang si école yi. École yi sax nag day am ndox, école yi ñuy jàngee sax day am ndox. École yi pour nga romb sax fi mu nekk bu nawet bi ñëwoon yow mënoo jàll fii pour ñëw fii, mënoo ko. Bu nawet ñëwoon mënoo ko, da ngay wiiri nii la ñuy wiiree ba si Jombay def nii jëm nee dem tëli ba. Waaw, ñun nag si dëkk bi lañ bokk, wax dëgg fa Yàlla li maire bi wax rek, fii ñu dëkk nii ñàkk pexe rek, Yàlla moom fi mu la sédd rek fa la la sédd, mënaguñoo wut feneen. Lii nga xam ne fi mu nekk nii ay barax la, kenn dëkkatu fi, moom lañ bëgg lu ñu waaye mën a jàppalee jàppaleen ci, même bu fekkee sax mënuñu koo kii, ñu xool luñ ko entre kiiyee defaree ba nga xam ne nit xale du
Maanaam da ngeen bëgg a ñëw ñu collecter ko quoi.
Ba nga xam ne benn xale du fa mën a am accès pour dugg mala dara. Waaw, loolu lañ bëgg wax dëgg fa Yàlla, ndax sonn nañ torop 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 torop. Yooyu bëri nañ, sibbiru yi bëri nañ, bu nawet jotee ñun ñëpp hôpital, suñ doom yeeg ñun ñëpp ay tëdd, amul meer amul xale, wóor na Yàlla. Yooyu bëri nañ, yooyu bëri nañ, sibiru bi bëri na fi, Yàlla xam na ko, ak mbalit meeg salte bi. Ndax fi mu nekk nii ñun ñii sax fi mu nekk nii pour wàññi ndox mi sax mbalit ngay obligé di jël di ci sotti pour mbalit mi, pour ndox mi mën a wàññeeku.
Tamit dëkkuwaay bi pour oto daal di fi dugg woon, oto mbalit yi dina ngeen ci faral di am jafe-jafe, loolu moo tax fii ngeen di sotti mbalit mi.
Waaw, fi mu nekk nii oto mbalit du fi dugg si, oto mbalit tëli ba lay jëm, tëli ba na la lay jëm, te dafa xaw a sorante. Fi mu nekk nii ku yor sa mbalit ci ñax yi nga koy sotti pour wàññi ndox mi, pour wàññi ndox mi, ndax balaa ndox mi di dugg sa biir kër, noonu la ñuy obligé di def. Te mbalit mi rek fi mu nekk dëkk ak mbalit neexul, day indi feebar, ay xale ay tuuti tànk lañ. Ñun daal dafa mel ni bokkuñu si dëkk bi, war nañ ñoo gestu, jàppale ñu, dimbaliñ te Yàlla tax, ndax ñoom bu ñu soxlaa ñoom ñëppay ñëw ñu jàppale leen. Kon nag war nañ ñoo gestu xool ñu, ndax si dëkk bi lañ bokk, ay sénégalais lañ, dëkkuñu feneen, fii lañ dëkk. Ndax nit amoo lu dul sa njaboot, nit da ngay xool sa njaboot, boo gisul nga yundu nga laajte, soo toogee tuuti gisoo sa doom nga laajte. Fii daal wax dëgg fa Yàlla éducation bi manqué na fi trop trop, parce que yenn dëkkuwaay yi mënoo ko am tamit nga am éducation bu baax. Ndax tey da ngay yar sa doom sax nit jóge fële ñëw yàqal la sa doom, parce que ñii dañuy yar, ñii duñu yar, te yenn dëkkuwaay tam mënoo ci nekk di yar sa doom. Waaw, ndax lii xam nga ne lii mu mel ni fu ne mu mun fa dugg làkkatu, doo ko gis, foo koy gisee. Yow tey sa doom bu duggoon fii làkkatu nga ñëw nii yundu gisoo ko, nekk mu ngi feneen, doo ko mën a xam. Ci loolu la ñu war a dimbali. Am démb moom ñaanuñu Yàlla mu amaat moom, ñaanuñu Yàlla mu amaat torop. Nañu dimbali si woyu tamit, woyu yi nga xam ne ñu ngi fii bu guddi jotee fi amul ay lamp yu leer, amul dara, su guddi jotee doo fi ñemee romb.
Loolu mbokk yi dinañ dem fi nga xam ne nag foofu la xale bi daal di laboon, ñu daal di découvrir place boobu noonu ak ndox mi, ban qualité ndox moom moo fa nekk. Su ko defee yéen mbokki téléspectateurs yi ngeen mën ko ànd ak ñun, suivre ko ak ñun. Comme ni ngeen ko xamee, gis ngeen fi nga xam ne foofu la bi lab, mu mel ni fii waxuma la waaye bu jege si barak bi rek loolu danger la, waxuma la nag nga daal di dugg fi ndox mi ak couleur bi mu am, loolu lu yéeme la. Ndax itam boo xoolee ndox mi ak nu mu mel nii, wax dëgg fa Yàlla bu ñu la ne lii doomu aadama ñeme na fi teg tànkam, di nga awa am lu la loo ragal tuuti. Voilà, loolu moom moo tax nag ñu gën a di veiller ci li nga xam ne moom moo nekk Toppatoo xale yi, loolu lu am solo la. Waaye niki noonu itam, mbokk yi, lii dina xaw a jafe trop. Voilà, gis ngeen lii nii, gis ngeen jamono ni ñu toll nii, maanaam fi ma teg nii rek sama tànk bi mel na ni maa ngi rës ci biir. Donc nekk na loo xamee ne risque la. Xale yi di fii fooye wala ñuy naan sax dañuy sangu. Gis ngeen tamit fi nga xam ne moom moo nekk kii bi ndox mi, gis ngeen ndox mi, mbokk yi, ndox mii nii buñ la ne nit daf ciy sangu, loolu da ngay am lu la jaaxal trop, parce que ndox mi, gis ngeen couleur bi mu am, maanaam jafe-jafe yi mën a impact ci dundu doomu aadama bi wala ci wér-gu-yaramam, loolu noonu jéggi na dayoo. Ndax gis ngeen ndox mi nii, ñu ngi leen bàyyi ñu ngi di sangu wala boog ñuy fóot seeni yére, wala ba ñu leen bàyyi ba ay 14 heures nga xam ne seen waajur ñu ngi nekk di dallu, ay xeet yi ni mel, ñu daal di fi dugg. Loolu tamit lu doy waar la. Mu mel ni rek càggante waajur yi yenn saa yi dina ci joué, waaye yenn saa yi tamit dëgër bopp xale yi tamit mën na ci am lu mu ci wone. Waaye ak lu mu ci mënta doon rek, fii ci quartier Sant Yàlla nekk fii ci Boune. Leneen tamit loo xam ne ñoom jot nañ ko ci dolli moom mooy affaire insécurité bi, maanaam am na ci ñenn ñoo xam ne dañ biir barak bi yi ni mel. Loolu tamit lu xaw a doy waar la. Waaye mbokk yi, du ñu tëj nag seen émission bi nga xam ne moo nekk bii gox, ndax waxoon naa leen ko, émission la boo xam ne dafay dox ak wax lépp loo xam ne dafa jëm ci jafe-jafe askan wi. Léegi nag li ñuy def moom mooy gannaaw fi nga xam ne moom moo nekk fa xale bi fi mu labee, dañuy dem rek fii ci kër chef de quartier. Moom tamit xëy na am na ci. Kon xaaral ma daal di góorgóorlu rek génnaat, ndax fu mu fii moom jéggi siraat daanaka la. Voilà, fii dafa xaw a doy waar, mbokk yi. Waar fu mu toll nii nag damay essayer pour génn, ndax xam ngeen ne yenn saa yi tamit pour vous donner maximum d'information, loolu moo tax yenn saa yi dañuy dem ba au fond jox leen li nga xam ne loolu ngeen soxla. Waaye lu la ci nit mën a wax rek doy na waar. Fii moom bo gina dayoo daal. Ok mbokk yi, xarit yi, gannaaw bi nga xam ne jógee nañ fi nga xam ne foofu la mbir mi amee, ñu ngi fii nag ci kër gi nga xam ne moom moo nekk fa bu gone gi fi mu dëkkoon. Ñu ngi nii ak tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak moom, nekk tamit ay waajuram. Kenn ci ñoom moom la ñu taxawal nii. Kon nag ku baax, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen ziar yéen waa Actu Banlieue.
Ok, yow tur bi nan la?
El Hadj Simaxa.
Xale bi gaañu, lan nga doon ci moom?
Xale bi, bon, en fait nu ñuy wax rek, bàjjanam lay denc. Waaw, donc papam sama rakk soxna la, waaw.
Ndax mën ngeen dellu si waat mbir mi ci nan la demee?
Bon, en fait ñun li ci am mooy lenn: xale yi génn nañ, dem nañ, ñëw dem fooy. Bon, ñi mu àndoon a fooy, bon, man, bon, peut-être sax waa kër gi xamuñu leen bu baax, ñoo ak moom d'habitude. Bon, amoon na ay xaritam fii jour boobu nag. Xam nga Yàlla mooy def parfois xale yi bu ñu génnee tase kenn rek xaritoog moom. Bu ñu demee ba ci yoon bi, ñu ñëw dellu si, jógee ci bassin bi ñëw, lenn ci bassin bi lañ nekkoon, ñëw indi ay yére sànnil ko yaayam ne ko sa doom dee na. Ñoom noonu lañ ci toll, waaw.
Ñoom nan ngeen def ngir jot ci? Yomboon na wala sapeur moom moo ñëw génne ko?
Non, sapeur génne ko parce que il paraît que y a un passant ci li ñu wax. Xam nga man loolu aussi mënuma ko confirmer. Bon, mais il paraît que am na ñu ko ku ko romb génne ko ci bassin bi. Loolu nag ay wax la yoo xamante ne man mënuma ko dëggal, mais nee nañ am na koo génnee ci bassin bi teg ko, am na keneen ku ko muur. Ki ko muur moom déjà dem na, yóbbu nañ ko commissariat, def na enquête, nañ ko bàyyi, nañ ko delluwaat na këram. Donc ñu ngi ci enquête yi ba léegi, l'enquête continue sur son cours.
D'accord, comme yu mel nii, yow nan nga koy qualifier? Insécurité la wala càggante état bi la wala tamit waajur yi yenn saa yi tamit pour ñu veiller ci seen xale yi ndax xaw naa des?
Waaw, xam nga ñaari facteurs yooyu yëpp mi ngi ci. Benn bi, insécurité am na. L'État aussi doit veiller à la sécurité de sa population, parce que boo xoolee quartier yu mel nii, lu mel ni comme Yëmbal fii, c'est un quartier boo xamante ne dafa peuplé et puis quartier doxandéem la. Les gens là fu nekk la ñuy jógee ñëw fi. Donc xam nga aussi xale yi, beneen facteur mi ci xale yi aussi, on peut pas les canaliser. Xam nga xale yi ñoom da ngay ñëw yam loo lañ fi yam, ñu génn dem feneen. Donc mais Ba tey génnuñu ci seen secteur, ils sont toujours dans leur quartier, génnuñu seen quartier. Donc li leen dal mi leen dalee seen quartier. Donc le bassin de rétention là, xam naa ni loolu du man maa ci wax, peut-être le chef de quartier, il est mieux placé que moi pour wax ci, dina ci wax. Man li may wax mooy lenn: on n'accuse personne par rapport à cette situation, mais li ñuy wax mooy lenn: c'est les circonstances de sa mort dafa louche. Waaw, et puis nous allons porter plainte contre X. Dinañ ko def incessamment, du yàgg. Waaw, ñu ngi ci loolu te incha Allah dinañ ko def. On n'accuse personne nag quand même, on n'accuse personne. Et puis depuis que l'affaire là a eu lieu, franchement quartier bi ñëpp ñu ngi jàppale sur tous les plans. Ñëw nañu wéetalu suñu waxtaan ak ñun, yaa ngi dégg, jàppale ñu ci lépp luñ ci war a def. Seen loxo daal seen kii jógu ci.
Mais plainte tamit fu mu am soupçon dafa am.
Waaw, mais quand on dit man xanaa déggoo li ma la nee naa la man nous on n'accuse personne, accusé wuñu kenn, mais ñun quand même xam nañ ne les circonstances de sa mort dafa louche. Waaw, donc léegi moo tax ñu leen nag on va porter plainte contre X.
Yan indice ngeen am ba tax ngeen?
Non, dafa am lu ñu wax loo xamante daf ñu jaaxal benn. Am na leen lu ñu jaaxal parce que nee nañ am na koo xamante ne moo ko génnee teg ko, bi mu ko génnee teg ko, kenn gisu ko. Waaye cette personne là, kooku nag la ñu bëgg a xam mooy kat.
Mais sans.
Ah bon, ci ña demoon, xale yi ñu mu àndaloon ñoo ñëw informé loolu, joxe yooyu information ah.
Donc kon kooku noonu kii gendarmerie bi dégg kooku noonu lan la kon?
Non, kooku dafa juste dafa ñëw, il paraît que daf ko fekk mu kii ci li ñu wax, muur ko, jël benn drap muur ko. Donc loolu la kooku. Bon, xale bi ñëw, il paraît que dañoo ñëw, xam man j'étais pas là, mais dañu ñëw jël yëre yi rek tegal leen ko, ni leen seen ni ani yaayu diw, ani kura, ñu leen maa ngi nii, ñu ne ko bàyyi Souley, Souleymane dee na, yaa ngi dégg, dafa lab na ci géej gi. Donc ñu indi ay yëreem, ñoom loolu lañ ci am. Waaw, te et puis xale bi du xale boo xamante ne bon, niñ ko xamee ñun ak niñ ko yoree ci kër gi, du xale buy dem di taxawàllu ci ay kii. Et puis mënul wax benn, dafa amee méningite bi mu amee 4 ans, donc jaaree fa mënatul wax. Bon, mu nekkoon un brillant élève boo xamante ne ay il était toujours premier de sa classe, xam nga. Donc lii ñëw, et puis ak xale bi ni mu meloon, du xale buy ñëw di dugal boppam noonu ci ndox aussi. Man je sais que ndox yu salte yi aussi tamit du ko def, parce que vraiment c'est un gosse boo xamante ni il était propre, bëgg boppam, xale bu xale la, mais quand même. Non, là moom je suis pas sûr. Pour vous dire vrai, man mënu ma leen wax ne daan na fa dem ou pas, parce que comme man dëkkuma ak moom fii, waru mënu ma leen wax dana fa daan dem ou pas, waaw.
Voilà, ñu ngi nii ak ki nga xam ne moo nekk délégué, peut-être moom tamit dina ci am leneen loo xamee ni loolu noonu moom moo ci mën a répondre. Délégué, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la rek nga présenté wu, wax yow yaay kan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, baal leen àq waaye di leen baalu àq. Man maay Biram Nguer, délégué quartier Sant Yàlla Boune. Fii nga xam ne fi la histoire bi amee, Yàlla dogal xale bi lab ci ndox mi, wàcc liggéey, léegi lañu ko rob, denc nañu ko ba ñëw. Yàlla dogal na fii yëpp dafa feesan dell démb ba tey ak i nit. Waaye li nga xam ne daal moom la ñu soxlawoo tey, ku ñu ci dimbali mooy mu ngi ci loxo état, ndax ndox mi bari na, sonal nañu te yàgg na yoon. Léegi nag dañuy ñaan état bassin yi nu mu gën a gaawee ñu taxaw ci. Waaye nag liñ ci jaaxal tuuti rek mooy état li ñu wax mooy ñi nga xam ne dañoo amoon ay kër ci biir ndox mi, nga xam ne ndox mi jël na seen kër yi, duñu leen dédommagé. Te it nag ki nga xam ne dafa doon fortaatu wala ay sëtam seeni parents décédé, ñu jëndaloon leen fii benn morceau doon leen ko rawaleel ngir bu ñu màggee mën a am lu ñu fa fekk lu bokk ci seen héritage su parents. Léegi suñ ko jëndee, ndox mi nangu ko, wala ñu commencé woon ko tabax, ndox mi nangu ko, état ñëw gas ko, nee na du leen dédommagé. Loolu daal def nañu équation bu metti. Léegi nag ci réunion bu ñu def dernier bi ñu mujjee def ci sous-préfecture bu Malika, man bi ma jëlee kàddu xamal naa leen ni nun mënuñoo dem Mali di fa wuti kilifa, mënuñoo dem Gambie di fa wuti kilifa, Sénégal la ñu am. Donc suñuy kilifa Sénégal la ñu am, kon li ñuy jooytu ci seen kanam lañ ko mën a jooytu. Man daal li may ñaan mooy état na yërëm askan wi. Ñi nga xam ni amoon nañ fi ay terrain, nañu leen dédommager, nañu leen jox seen àq, parce que ci njaboot gi la ñu bokk te dañu doon góorgóorlu ngir am fu ñu dëkk. Yàlla dogal na li mu dogal, nangu nañ ko. Su fekkee nee nañu nag suuf si domaine national la, état du nangu ko jaayaat, parce que waa ministère de l'inondation loolu la ñu wax. Femme bi fa nekk ñu di ko wax madame Sarr. Réunion yi ñu mujj a def daal, maire yu bees yi nga xam ne bokk nañu daje ci sous-préfecture bi, waxtaan nañu Fekkee nañu waxtaan wi, man li ma doon wax ci kanam seen kanam laa ko waxee, muy maire Malika ak bu Kër Massar Nord ak sous préfecture. Nee naa leen daal nañu yërëm askan wi, fexe ba dédommager ñi nga xam ni bokk nañ ci impact bi, donte terrain lañ fi am. Nee nañu nag waa ministère nag nee nañu moom du ñu nangu dédommager suuf kese. D'accord, wérante wu ma woon ci loolu, mais li ma leen ñaan mooy nañu jéem a dédommager ñi nga xam ne ñu ngi ci biir impact bi te tabaxoon seeni kër. Ñii dëkkoon nañu, ñii jotuñu woon a dëkk, ñii commencé woon nañu tabax pare woñu, mais am nañu peine. Comme xam nañu ñooñu, nañ leen jéem a dédommager. Waaw, fi ñu toll nii d'urgence rek defar bassin yi, yitte woowuñu leneen lu dul defar bassin yi. Waaw, te it bassin yi boo ko bëggee defar te ni damay dédommagé ñi laay jox wala du ma jox ñii, xam nga yooyu itam nun dinañ jaaxal, parce que amuñu ci solution, nun ñaan rek la ñu man, amuñu moyen bi dañu, waaye nag sañ nañoo wax état suñu bëgg-bëgg. Waaw, loolu la ñu soxla daal, kilifa yi jàppaleñ ci ak lu mën a xew daal. Ñi amoon seeni peine, ku ci am fondation nañ la dédommagé. Bu fekkee dédommagé wuñu suuf, kooku duma ci wax parce que domaine national la. Xale yi ña nga fay dem, mënoo ci dara, parce que xale bi ñi nga xam ne ñoo leen jur mënuñu leen a gérer. Donc man mun ma taxaw foofu di leen tourner waxtu bu ne ak kii, parce que am naa yeneen yitte yu ëpp yu dépensé loolu déjà. Kon li nu mën a dimbali mooy état defar foofu, clôturer ko, affaire bi wàññeeku.
La ñu ngi fii ak beneen chef de quartier boo xamee ne tamit moom ci quartier Sant Yàlla fukk moom moo nekk Madinatu Rasul mu Buun. Voilà, kon moom tamit dañ koy bàyyi mu daal di ci sànni kàddum. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen balaax, di leen baal, yéen Yàlla boole jégal ñëpp.
Yow, tur bi nan la ak ban quartier nga noo nekk chef de quartier?
Ablaye Diop, délégué quartier Madinatu Rasul Boune, mooy wax ci kàddu peuple bi.
Seen jafe-jafe seen quartier boobu noonu lan la?
Li ci ëpp de, sama nattu nga wax na ko, ndax ndox mi bare na, barax bi bare na, sàcc yaa ngi ciy dugg, lu ne ñu ko def ci barax ci mënuñ ci dara, ndax kenn mënul bay sa kenn mënu ko, te toujours mu am guddi gu ne rek ay jënaay am ci même borom saret yi yëpp ay janaay li ñuy def yoo xam ne maa ci mënu ci dara. Kon li ci gouvernement bi mën a wax rek ak lu mu ci mën a defar rek, ñun yàkkamte nañu ko, ndax teere niir yi ñu naan kenn du leen fay, metti na lool lool nag lool. Ci Maram Sarr laa ko jëkk a dégg ak préfet, ñuy teere niir kenn du ko fay. Maram Sarr tekki ne kenn du leen fay, waaye xanaa ndax ñu neexal leen. Ma xam ne lii loolu lépp wax la rek, du am nuru duñ ko def neexal.
Mbokk yi, xarit yi, mbégte ak bànneex la ñuy am saa su nekk di leen servir ci li nga xam ne moo nekk seen chaîne bu mag bi di Actu Banlieue. Tey jii nag, mbokk yi, ñu ngi woon fii nga xam ne moom moo nekk Boune, ñëwoon ci mbir mu doy waar boo xamee ni benn xale bu am 14 ans wala bokk ñu ne dafa am 12 ans wala lu ko yées, moom lab ci benn bassin de rétention wala boog ci benn baraque boo xam ne dafa am ndox. Foofu la demoon di sangu ji, Yàlla dogal mu daal di ñàkk bakkanam. Waaye leen noonu nag dañoo dem ci barab bi niki noonu itam ñu daal di génn foofu noonu dem fi nga xam ne moo nekk kër gi nga xam ne foofu noonu la xale bi dëkkoon. Ci fàttali, xale bi nekkoon na benn élève boo xamee ne élève bu brillant la woon, maanaam da doon jël premier ci biir classe am. Mu nekk loo xamee ne nag lu doy waar la. État bu Sénégal war na ci mën a jóg bu baax a baax, ndax foofu noonu fi bassin bi nekk rek, jamono ñu toll ni dafa am ñoo xamee ne dañ leen war a impacté, maanaam dañ leen war a indemniser, c'est des impactés, ñu daal di dem. Mais jamono ñu toll nii état bi waxul ci dara. Kon nag mu nekk loo xam ne lu doy waar la. État bu Sénégal, ñu ngi leen di interpeller le plus rapidement possible, surtout le président de la République. Kon nag mbokk yi, lii lañ leen jëlaloon fi nga xam ne moo nekk Boune. Ñu ngi leen di jox dig daje ba fan yi, incha Allah.